Waaw kay, sama gars yi, na ngeen defa def. Lii de benn xalaat la, idée boo xam ne maa ko doon créer. Onduleur la ci biir ak batterie, mu jox la 220, mun nga taal sa télé, taal sa lampe. Gis nga lampe bi, gis nga télé bi, gis ngeen ventilo bi, gis ngeen, gis nga sama relance la branché, gis nga seen musique bi, gis nga, da ngay gis. Ok, gis nga contact baa ngi nii, mu ngi nii nga fay na. Waaw, fay na, léegi lépp dem na. Gis ngeen, fay na, lépp dem na. Lampe bi gis nga dem na. Ok, gis ngeen télé bi fay na, gis ngeen seen musique bi aussi fay na, gis ngeen aussi ventilo bi dawatul. Dina ngi gis bu baax. Waaw, gis nga fu mu toll nii, damay taalaat, nga gis fu mu toll nii maa ngi taalaat, maa ngi gis contact na, contact na, maa ngi gis prise baa ngi nii. Mais aussi dafa am benn prise ci ginnaaw fii, ñu ne mooy gis fi ma présenté fii. Fii da ngay branché bii ci courant bi, bii en même temps mooy chargé courant kii batterie bi. Sortie relance baa ngi nii, moo ñëw fii, relance baa ngi nii. Waaw, ja branché bagage yi des doon ni automatique lay demee. Su courant coupé rek, yow doo yëg coupure, day ñëw automatiquement. Waaw, am na sakkan, am na autonomie aussi, ça dépend si prix bi. Prix bi nga da ngay ubbi, ngay gis, da ngay ubbi, yëgati, jàkkaarloo ak say bagage. Fii ñaari batterie laa fi programmé comme bii. Waaw, te ñaari batterie yu 12 9 ampères ñaari yëpp. Gis nga machine baa ngi nii, moo yor bagage yi, fiilu contact yi moo nekk noonu. Maa ngi gis bu baax. Après nga tëj, tëj na. Am na tëjukaay, da nga yor sa kànnaar, ku ngi yor xale yi sob yeeg yooyu. Su la neexee sa peron nga koy teg wala sa pantere pour installation bi. Gis ngeen mu. Ok, ventilo ngi daw, télé ngi tàkk, lampa ngi tàkk, seen musique bi gis nga moom tamit mu ngi tàkk. Jërëjëf, gis nga ngeen xamee ko noonu. Day jaay nag, day jaay bi échantillon la rek, dama ko commencé nii pour askan wi gis ko, mun si njëriñu. Am na si àll bi, su dee si àll bi la, solaire lay doxee moom, dañ koy programmer ak solaire. Da ngay aj sa solaire, indi sa prise branché.